Da nga jàpp ne teguwul.
Teguwul, teguwul, parce que père raay tey bu nee la ci 3 mois yii du ko génn, yow promoteur bi bu légaliser combat yi ba signé ko jàpp da 3 mois du ko génn, ndax mbër mi loolu la am droit am. Mbër mi dafa am yoonam ak yelleefam, jox ko ko. Tey 3 mois yi bu manque bu rombee 2 fan sax, su ko neexee ne la 3 mois yii 2 jours yi ci tege mayewu ma ko.
Mais
damay jouer ci 3 mois bi laay bëri.
Ok, c'est bon.
Am na ci droit.
Cheikh.
Am na ci droit.
Yéen lan moo tax ngeen bëgg làmb ji dem le 7 juin ak situation yi fi jaar yëpp?
Non, ñun yóbbuñu làmb ji le 7 juin de. Promoteur bi moo jàpp datam le 7 juin. Comprendre nga? Te ñoom ñu ngi wax 3 mois yi. Loolu du si promoteur bi, du si mbër yi. Maanaam mun nañ ne cas force majeure la. Mooy que lan day tombeek tabaski. Raay.
Waaw.
Non, da nga wax ma déglu la.
Déglu ko.
Non, da nga wax ma déglu la.
Def da ngay jël.
Déglu ko. Waaw, bu dégg bu paree nga tontu ko. Mais bu paree nga tontu. Waaw, bu paree nga tontu ko.
Non mais xaaral, non mais c'est-à-dire boo bëggee affaire yi neex, da nga koy déglu pare yow, après nga jëlaat lu am na temps.
Ñun ñëw ñu fi pour danga sant.
Aywa, waaw.
Nit ñi dañ ñooy seetaan. Mu ngi mel ni Boy Niang moo toog fee, Reug moo toog fii.
Xam lu tax ñu andi leen fi? Dañu bëgg affaire bi leer.
Voilà. Mais nag moom su buggee man su ma waxee mu may dog, ñun signature contrat ñu.
Waaw, aywa Cheikh.
Gis nga raay.
Waaw.
Maanaam 3 mois yi.
Waaw.
Du si promoteur bi moo ko bëgg, du fédération bi moo ko bëgg.
Waaw.
Cas force majeure la. Raay ba làmbu dee làmbu ba léegi gis nga yow ñu ne tabaski jot na, ñii ñu ngi bëre lendemain tabaski wala ñii ñu ngi bëre 5 jours après tabaski. Amut. Non, waxuñu la làmbu dëkk yooyu, waxuñu la Cheikh Niang yow sa combat yi ngay bëree. Ñun ay Reug ak Boy Niang moo tax ñuy wax. Xam nga li ma leen expliqué? Parce que sooy xool tey làmb ji Dakar fii lay amee. Te la plupart dëkkuñu Dakar. Man mii buñ ko jàppee yenn daal di du ma arrangé, damay tabaski ji. Boy Niang day tabaski ji Sambe. Comprendre nga? Ñoom Tafa Kanji Daaru Rahman lañ jëm.
Non, Boy Niang fi mu ne kay, Boy Niang kay, Boy Niang kay.
Xam nga li ma lay expliqué? Léegi beneen bis topp mooy moom daf ne 3 mois yi, bu dee 3 mois yi Boy Niang moo ko moom, loolu kenn bañalu leen ko, mais yàlla day àtte ay nit. Xam nga lu tax bi muy wax may reetaan? Heure bi daaw fee lañ toogoon. Même problème bi am. Ñun ñu jàppal ñu date le 29 juin. Ma toog fii ma ne leen loolu day ëpp 3 mois. Moom ci boppam moo fi nekk. Yërëm leen makan, non makan seen nawle la, amoo leen loo leen war a def lu dul bëre si. Xam nga ñun ñu boole li ñu neex ak li ñu naqari dem waxtaan ak promoteur bi ñëw bëre si. Kon nag tey amul fii loo xam ne dañuy tourner autour du pot. Xam nga lu fi am? Le 7 juin ñu ngéem mu ñëw bëre si, match bi tas. Loolu kese moo fi nekk ah. Mais ay lii ñuy wax ni yëpp ñoom li ñuy wax ajul ngooñ de.
Kii fan nga ñëw bëri si, ban combat nga bëri si la biñ la jàppal, ban combat? Da ngaa bëri ak Boy Niang ba pare ko.
Dégg ma?
Da ngaa bëri ak Boy Niang ba pare.
Mais jëloon naa décision bëre sax ñaar.
Waaw, dama may jàmm. Yow bi nga jël décision, ku jël décision bëre di nga dugalaat médical. Naan damaa accidenté, damaa kon kay yow xoolal li ngay wax nii teguwul.
Waaw, mais yow Cheikh Niang, Gis nga maanaam xam nga lu ñuy
xam nga lu tax su fekkoon ne ba nga ko waxee da ngaa ñëw jëfe ko, kon 3 mois yooyu ban nga ma cee gagné ci ay wax. Ba nga ko d'accord ne da nga koy bëri si, da ngaa bàyyi ban jàpp ko kon ne bëri si nga daal di njuuy bindal ñu ay médical, indilaat ñu ko, tegal ñu ko ne da ngeen a gaañu, kon kay bëri woo ba pare.
Kon yow da nga jàppoon ne moment boobu Reug Reug di wax dafa accidenté, amuloon blessure.
Gisuma ko de man. Mënul ma ne du ma taxaw ne amu ko, mais man it gisuma ko parce que accident lañ wax.
Mais Cheikh, est-ce que jàppoon ne tey situation combat bi fi mu agsi, yéen waa camp wu Reug Reug am ngeen ci part bu kii?
Non, attends, gis nga raay, il faut que ñu comprendre.
Parce que cumul bi ngeen def.
Il faut que ñu comprendre.
est-ce que Du moo andi problème bi?
Non, il faut que ñu comprendre benn affaire.
Ñii dañoo neex.
Reug du moom moo njëkk a dugal médical ci combat bi. Xam nga fii maanaam fàtte fàttelu rek moo fi am, mais fàtte xaju fi. Boy Niang moo njëkk a dugal médical te combat bi raay lu bëri da see laxasu.
Comme par exemple?
Bëri na. Parce que tey jii nii ñoom bi ñuy dem Côte d'Ivoire di def ak ñun signature, ñoom leer na leen ne ñoom du ñu bëre.
Comme lu mel
Yow da ngaa neex.
Ah, moment boobu.
Si Tafa Kanji wax na ko, Père de Gaulle wax ko.
Yow da ngaa neex yow booy.
Ñoom
li ngay wax.
Lu taxoon ñoom ñu xamoon ne duñ bëre ba pare di ñëw signature?
leer na leen. Mais buñ ñu bëggee sacrifier nag.
Sacrifier mooy lan? Sacrifier mooy lan?
Xam nga fii maanaam am ta làmmiñ di wax rek moo fi nekk.
C'est que combat bi nag, bu ñu waxantee dëgg, Abu.
Père
Bu ñu waxantee dëgg, combat bii moom, ah, combat bi moom, man mosuma gis combat bu mel nii quoi.
Père Ray, dama lay wax lu tuuti fii.
Ci bari détail ak yooyu.
Déglu ma, détails yi, Père Ray, gis nga ne détails yi lii ñuy wax ñoom ñoo ko indi. Billaahi wallaahi taala, gis nga ñii bëgguñoo bëre. Pour ma wax la ko ngay dégg tey.
Ñan bëgg ñoo bëre?
Ñii nii xamal lu fi nekkee Pour jéem a tardeel doomu aadama yi nekk ci beneen level. Ñii ba duñ doonatul ay mbër. Pour ngeen noppalu, ñii ay MMA kat la ñu.
Cheikh Niang bëgg ñoo bëgg ñoo bëre daal.
Reug Reug mi ma gis barki Demba Ndiaye motul Kooku bëriwul.
Nañ yónni yàgg le 7 juin.
Xoolal fi mu ne coow lay fi nekk nii, ñuy wax nii di sóobal nit ñi di expliquer, mais ñii ñi bëgg làmb ji bëgg a bëri ñi ngi toog fii ci dëkk bi di jël ay combat.
Waaw, mais yow rek yow liggéey liggéey nga naan ma lii.
Moom lu muy liggéey bëriwuñu. Xoolal père, mënoo cumuler ñaari sport, jëlub tànk teg Ndar, jëlub tànk teg Gosaas.
Benn du rëcc.
Mbaam nag taat du war ñaari mbaam. Nan waxante li fi nekk. Su fekkee ne dafa bëgg a doon mbër, bëgg a bëri ci làmb ji, na teg fee MMA bi ñëw bëri si, mbaa mu teg làmb ji fee dem MMA ji may nit ñi jàmm.
Cheikh Niang dama la benn affaire.
Waaw, léegi
Léegi xam nga lu fi nekk làmb ah.
Waaw.
Ku nekk Sa intérêt personnel ngay seet.
yéen ñuy def nii.
Gis nga ñii nii, ñoom li ñuy jéem a wax nii di jéem a diaboliser nit ñi ak Sénégalais yi ay MMA.
Mooy li ngeen def nii seen intérêt personnel bi.
Loolu yëpp seen problème xam nga lan la?
Mooy bëgg a dem MMA bëre vingt bëgg a bëre le 29 Bëgg a bëree waat juin.
Mooy que tey bëggu ñoom bëgguñu ñoom. Cheikh Niang noppi.
Yooyu yëpp mooy seen intérêt personnel yéen ngeen dox. Boy Niang bu doon dox intérêt personnel day dem jëli feneen avance baa mu jëli beneen combat, mais boobaak léegi mi ngi toog.
Waxal boo paree nga bàyyi ma wax.
Yaa ngi comprendre? Yow nga bëgg a jël fee bëre ji def ci sa poche bëgg ñaar.
Moom nga d'accord.
Non, xam nga combat MMA bi, non, waxuma loolu de. Man bu yeboo bu fekkee ne ñoom fédération ñoom ñoo d'accord loolu ñoom. Man awma lu ma ciy wax, na bëre 60 MMA. Mais dama ne suñ taxawee naan Boy Niang dafa tardé léegi dafa lii, ñoom nan xoolaat seen bopp. Ñoom combat bi bu egsi waatee fii ba toll fii ñoom la.
Retard bi ci ñoom la.
Retard bi ci ñoom la. Fii la taxaw ne dafa accidenté ba set ñu gis ko muy xàllal Sadio Mané.
Waaw, léegi.
Di ko Ah, mooy Dubaï bi.
Ca Dubaï di ko xàllal. Say épaule yàqu, say loxo yàqu, ngay xàllal Sadio Mané épaule naan nii di xàll di yaawi, ñu koy gis ñu génne ko exact. Ngeen taxaw ne léegi mooy loolu. Nan wax li fi nekk père laay te bàyyi def.
Mais ñu ko Waaw, ñu ko
Léegi nag père, xam nga xam nga problème la nekk foofu.
Xàllal kay.
Ñoom xam nga lu ñuy carte nii, bëre jeeg Franc, suñ paree ñëw bëre.
Li ngeen carte rek.
Waaye xam nañ ne bu ñu xëyee fii fee duñ fa gox.
da ngeen a Père, ñoom danoo carte ne ñoom it dañuy bëre ci MMA ba pare bëgg a ñëw bëre waat fii.
Waaw, kon nag fédération
Léegi ñoom kon ñoom lu war a wax ñoom intérêt yi ngeen di carte ñi ñoom ci seen intérêt la ñuy dox.
Xam nga intérêt yi intérêt yi moo bari
Kon ñun war nañoo mën a carte suñu intérêt.
Juga intérêt yi moo bari te
Waaw raay maa ngi.
Waaw, kon nag nañ bàyyi kilifa yi àtte.
Waaw.
Kilifa yi nag ñu ñuy àtte nan àtte ci yoon kon.
Waaw, léegi
Nan ko àtte teg ko ci yoon.
Cheikh, yow da ngaa jàpp ne, Cheikh, da ngaa jàpp ne kilifa yi àtte wuñu ci yoon.
Man de lii ma gisagum, gisaguma lu ma xam man.
Ma ne.
Man Cheikh Mbacke Niang ñii de lii ma gis.
Waaw.
Gisaguma lu ma xam.
Waaw, ma ne.
Lii ñu ko waxee nii nii ne nii lañ ko waxee, nii lañ ko bëgg a defee.
Mais Cheikh.
Ah, gisaguma lu ma xam.
Cheikh, décalage yu 15 jours, est-ce que bari na?
Père, xam nga.
Ah, war nañ kaa mën a
Waaw, non,
Est-ce que mënu leen sauver
promoteur bi nag.
Waaw, léegi waaw,
bi mu jël promoteur
15 jours moom wax dëgg war nañ kaa mën a muñal makan moom.
waaw, léegi d'accord.
Waaw.
Ñu waxtaan père.
Waaw.
Gis nga Boy Niang li mu toog muñ ko du dara ci 15 jours, mais gis nga àdduna.
Waaw, kon nag jarul.
Non, da nga may déglu rek Cheikh. Làmmiñ du lekk morom ma ci noonu may ma. Nit ñi lu mën a xew da nga koo war a toog waxtaanee ko. Parce que Boy Niang ak lu mën a xew 15 jours am moo ko moom, bu doon benn fan sax moo ko moom.
Xam nga dafa mel ni Abu.
Yaa ngi comprendre bu baax a baax.
Dafa mel ni Abu, ñaari affaire dafa am yu bokkul.
Waaw, ban ak ban?
Bi Boy Niang demee ba pare, Reug Reug dafa dugal médical, mooy accident bi ñu doon wax. Boobu léegi aussi réagirul, mais Boy Niang bi mu demee ba combat am ak Franc décidé wu Ñu commencé di ci wax.
ñu tudd ko. Kay.
Reug Reug aussi ci la profité, ñëw aussi dugal.
Guérison.
Dugal guérison.
Kay.
Yaa ngi dégg.
Non mais père, attends, attends,
Attends, amul foofu, déglu rek père eggale.
Gis nga.
Mooy yow ñun xam nañ lépp li ngeen di def Guérison amul yónnee, da nga koo war a jagaa war a ñëw.
bi muy yónnee bi muy yónnee guérison am. Def na. Nank.
Lu muy yónnee?
Sey Ñang. Boy Niang bi muy dugal médical daa yónnee ñu ne ko ñëwal mu def si contre Bi muy dugal guérison daa yónnee ñu ñëw ñu ne ko ñëwal mu def contre expertise.
Guérison ñëwal. Mais dafa ñëw. Guérison bii ngeen dugal du guérison sax boo xam ne seen jàmm la ci yéen.
Comprendre
Li ngeen gis ak ni mu demee moo tax ngeen naaw.
Raay.
Léegi pour xañkee pour def seen guérison dugal ko.
Waaw, sëñ Cheikh, sëñ Cheikh. Waaw, waaw, dama ne maa ngi nuyu sama njaagu or bi Franc.
Mais àdduna du noonu.
Juga nag.
Futur champion. Waaw de, da nga koy nuyu parce que tudd nañ ko fi léegi ci jotaay bi.
Juga nag, xam nga affaire Boy Niang kii la ñuy waxtaanee quoi.
Beneen bi si topp mooy beneen bi si topp mooy déet ba moo waral coow li de.
Franc moom bu Franc moom bu dee
Moo waral coow li. Ma ne may leen ma tudd, may leen sànq ba léegi.
Père Franc Ñun dañoo war a bëre bëre si.
Sa njaago or bi bu dee na jël Balla Gaye daal coow li jeex.
Capo. Capo, waaw, léegi loolu du problème.
Bu jëlee Balla Gaye daal coow li jeex.
Waaw, léegi moo waral coow li la parce que ma dégg ñu dugal ko ci léegi moo tax sax ma tudd ko.
Ñun dañoo war a bëre bëre si de, du Franc de.
Waaw, may ma tuuti rek.
Loolu mais ñun moom
Mais diggante Reug Reug ma ne diggante Cheikh, Cheikh, may ma tuuti, Cheikh.
ba ngeen waree bëri kañ ngeen bëri si war a bëri si Toog ba heure bi daal dañoo war a bëri yéen xoolaat leen seen Ngeen naan dañoo war a bëri si bëri si.
Raay bu fekkee bëgg Sénégal bëgg nañoo dégg dëgg. Bu fekkee Sénégal bëgg nañoo dégg dëgg. Diggante Reug Reug ak Boy Niang am na sabotage bu ne ci suuf.
Ban sabotage?
Ci côté Reug Reug sabotage bépp ñoom.
Soit.
Ci côté Reug Reug.
May ma tuuti rek.
Déglu leen ko.
Il faut ñu mayante ah.
Parce que lamb lambu Reug Reug ak Boy Niang ñett ku séq.
Déglu leen
Fédération ku séq.
Le promoteur, le deux ménagers.
Muy quatre.
Muy quatre bon, dama juum, muy quatre. Am na sabotage bu ne ci suuf.
Kan nga jàpp ne mooy def sabotage bi?
Bon, ki nga xam ne dañ ko fi teg muy CNG moo njëkkoon, mais léegi nekkatul. Kan moo fi nekk? Bira moo fi nekk.
Fédération.
Di fédération. Gis nga, nañ waxante dëgg, mbër dafa sensible. Munoo lekk ay millions jàmbur. Comprendre nga? Bëgg koo boole compétition boo xam ne lu na mën na la cee fekk.
Dëgg Yàlla.
Lu ne nag mën na la cee fekk.
Wax leneen.
Surtout événement. Moo gën a catastrophe bépp sport bu góor di def.
Dëgg nag te Yàlla tax. Yoo xam ne kër Matt doo nga amul.
Bàyyi ma rek, bàyyi ma tuuti rek. Dañuy waxtaan rek quoi. Man faralu ma Boy Niang, faralu ma Reug Reug.
Am na. Wallaay.
Man Modou Lo laa ak waa Parcelles gépp ak France sama njaago bi. Waaye dama ne la am na sabotage boo xam ne gars yi dañ ko war a trouver, teg ko ci taabal ji.
Mais Ndiouga nag, bu dee am na sabotage, da nga naan sabotage bi fii la.
Sabotage kay mooy sabotage weesuwul.
Àddinaa ngi lay déglu.
Boo jël avance si jàmbur.
Sabotage weesuwul.
Kan mooy saboté?
Sabotage weesuwul.
Waaw, waxal kii saboté directement.
Mais ki nga xam ne mooy nekk CNG di diriger, wala jox benn talon ne la talon bi nga respecté. Bu ci boolee ñaari talon yoo xam ne c'est pas normal, mooy saboté.
Waaw, CNG nan la saboté par exemple?
Événement naka ngay lekk avance jàmbur, bëgg a lekk avance tubaab bi?
Mais père.
May ma tuuti rek, may ma tuuti rek.
Déglu ma.
Tubaab bi moom xaalisam kenn du ko lekk.
Cheikh, may ko mu ñëw.
Tubaab bi moom xaalisam kenn du ko lekk di teen defal.
Benn avance.
Africain rek ngay lekk xaalisam naan ma dem ñëw ak tey suba ëllëg ngoon, mais tubaab bi moom boo lekkee xaalisam da nga ko respecté. Comprendre nga? Man foofu laay waxee.
Moo tax ñoom lan respecté.
Dama ne lamb ji, lamb Boy Niang ak Reug Reug am na sabotage. Sabotage bi na ko gars yi jéem a lijjanti nag. Soit CNG la.
Kan moo saboté?
Ma ne soit CNG la, soit ñaari lutteurs yi la, soit seen staff yi la, soit mais du promoteur. Promoteur du génne ay millions teg ko ci table ji naan ko tey suba ëllëg ngoon. Bu fekkoon tey ji Gaston mi ngi dund, Yàlla na Yàlla yërëm ko ak ku ko fekk ak ku mu fa fekk, mais fekkoon mi ngi dund, jaral na ko mu dagg paas fekk Reug Reug France wala fekk ko.
Bu fekkee rek lu mu koy wax.
Ah, ndax moo ko xam.
Mais dëgg la wax.
Man am naa benn question pour yéen ñaar.
Mais man, est-ce que balaa question yi, est-ce que duñ leeral lii?
Waaw, léegi waaw, parce que xam nga man fu ma jàpp ne man bu ma jàppee ne sabotage am na comme li ñu jóge wax.
Waaw.
Man damay jàpp ne ñaari mbër yi ñoom ñooy saboté. Ku ci nekk benn moment sa morom am na cër boo am mu xañ la ko. Cër bi nga am mu xañ la ko mooy moment bu combat waree am, dina am benn mbër boo xam ne, parce que Boy Niang moo njëkk a dugal médical. Mais aussi médical yi Reug Reug mujj dëkk dugal aussi xaw na am litige. Tey na xel, parce que man bi tey xel ci man mooy accident bi ñu waxoon.
Ci oto.
Ci oto. Te man gisuma fenn image boo xamante ne nii gis naa ne accident am na, parce que peut-être dafa mel ni Reug Reug aussi am na benn intérêt bu mu am ci MMA bi di ko doxaale ci combat bi.
Ci combat.
Boy Niang aussi fi ma gis ne moom am na fa benn galgal bu mu dugal, mooy bi mu demee ba nga xam ne jàpp na ne Reug Reug combat bi du ñëw andi guérison, du bëre si moom combat mag Franc dessiné wu, mu commencé waxaale combat mag Franc. Moment boobu aussi Reug Reug mel ni ku yëg loolu daw dugal guérison, moom aussi Boy Niang tamit ci la boole ko. Léegi bi fédération non, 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 ñaari bëri.
Non, père, Boy Niang, père, Père Boy Niang, père Boy Niang dañ ko libéré. Xam nga dafa am loo xam ne Boy Niang am na Makan Beng moo taxaw
Kan moo ko libéré?
Waaw, promoteur bi.
Sénégal.
Waaw, mais libéré na
Waaw, mais da ngay déglu, mais da ngay ñuy déglu seex. Tey jii mbër buñ ko libéré ne ko mën ngaa boo amee combat damay bëri ji, neewuñu la ci 2 mois, neewu la ci 3 mois, dan ne la libéré nan la parce que dafa métti. Man maa ngi fekk sama journée yoo xam ne loolu mi ngi fii, mën nañ koo tegaat nit ñi di ko dégg. Mu ne maa ngi ak samay journée yoo xam ne maa ngi koy tëgg, te Boy Niang toogaay bi yàgg na, te xam nañ ne affaire yi métti na, demal ku bëgg a tëgg Boy Niang, Boy Niang ngi noonu, demal nga jël.
Waaw, moom de moo ko waxoon.
Waaw, ba mu waxee loolu.
Léegi nag dem
Mais non, Cheikh, da nga ñuy déglu Cheikh, da nga waaye non, soxna si moom bi mu waxee loolu. Est-ce que promoteur jaari si suuf démarché Boy Niang pour tëgg ko? Ah, yéen a gën a xam ne làmb doxe na fi lu ne. Tey jii mbër jox nañ ko avance sax te utalaguñ ko adversaire, mbaa mbër jox nañ ko avance ne ko diw bu paree ci combat bi yow yaa ngi moom ay bëri. Loolu am na fi ba tàyyi, promoteur yëpp a ngi may dégg, muy makkat.
Mbër jox nañ ko avance, mu xëy na bëñam day métti, ñu ko benn adversaire mu bëri.
Jeex na, yaa ngi dégg bu baax a baax. Kon loolu am na.
Loolu am na fi, gis naa ko man.
Kon nag Léegi nag dafa am loo xam ne su amee Boy Niang ñu libéré ko ne ko mën ngaa dem uti combat, ku ko bëgg a tëgg tëggal. Boy Niang am na ñu ko dox ci suuf pour bëgg combat, mais xañ bi lan? Xam nga xañ bi mooy lan? Mooy Reug Reug ak.
Yi ñuy bëgg a def nii daf dul lu
Mais Cheikh, est-ce que Reug Reug aussi, Cheikh, est-ce que Reug Reug aussi Cheikh,
Non, foofu laay ñëw. Père, doo ma dimbale ma eggale, doo ma dimbale ma eggale.
Waaw.
Dafa am loo xam ne ñun ñëpp ay Sénégalais, ay doomu aadama lan. Ku ci nekk, même booy dox sa intérêt personnel, bul xañ nit ki tamit intérêt am. Yaa ngi comprendre bu baax? Reug Reug, Boy Niang amul ñaari sport yu muy def, benn sport la am, muy làmb. Nit ñi yaakaar.